Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq, saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni démb ñi ngi woon ci gént yedd, ñu ne woon tey dañ leen may ay takk-takk nag yoo xam ne yu mat a takk la ci ku ko gént wala nga géntal ko nit, wala sax yow sa jëmmi bopp ñu géntal la ko. Loolu nag bokk na ci takk-takk yi ñaare kuy bëgg a dugg ci dara, moo xam ab tukki la masalan, nga jëkk gént ñu lay yedd. Yedd ci français nag mooy balaame. Ngay am yaraange, maanaam ngay rus, maanaam ngay am gàcce wala ngay am naqaru xol. Loolu it ñaare dana tekki bu dee tukki, tukki bu naqare lay doon. Bu fekkoon ne looy bëgg a dugg la, moo xam ab sëy la, nga gént it lu mel noonu, ñaare dañ la koy tere. Boo ci duggee naare danga ci jële naqar wala boog lu ñuy tudde déception. Loolu nag moo xam danga ko listixaar laata nga ciy dugg, wala nga jekk rek ñu wan la ko, ndax borom bi subhaanahu wa taala bari na ci loo xam ne nit ki da koy sóobu, te ñaare li ci gën a bari nag dana ko koy wan ci gént wala sax ñu wan ko keneen. Yooyu nag nanga ciy bàyyi sa xel bu baax. Ba tey bu fekkoon na koo xam ne dafa faatu, maanaam nga gént ko mbooloo di ko yedd, di ko balaame, loolu nag ñaare ku ñuy topp dara dina koy def, moo xam bàkkaar bu mu def la buñ ko jéggalagul, wala ay xaq yum amel ay nit te leeralugu ko, wala bokk luñ desee leeral ci ginnaaw loo xam ne dañ ko waroon a leeral ci ginnaawam te leeraluñ ko, yu mel noonu, lu mel ni miraas wala coow luy xew ci njaboot gi te moom mu sabab ko, yu mel noonu dana koy faral di def. Kon nag yu mel noonu soo ko géntalee ku faatu, jaadu na nga dox ci, soo ko mënee, wala nga ñaanal ko fidaawu, génneel ko sarax. Ba tey bu fekkee yow nag ci sa jëmmi bopp yaa gént ku faatu di la yedd, maanaam di la balaame, lu mel ne di la xas, xeet yu demee noonu, moo xam sa waajur la, moo xam sa maam la, moo xam sa yaay la, moo xam sa xarit la, ak yu mel noonu, wala sa rakk wala sa mag, xeet yu demee noonu. Loolu am na lum bëgg loo xam ne xam nga ko yow sa jëmmi bopp loo ko defalul, wala boo ngay def ci ginnaawam ci biiru njabootam lu ko naqari. Yu mel noonu nag day am, ndax xam nga roox dañuy daje ci aalamul arwaax, ruux yëpp dañuy daje ci aalamul arwaax. Moo tax yu mel noonu yi faral di xew, nang ci bàyyi sa xel bu baax. Aalamul arwaax nag bokkul ak aalamul barzaq nag, awaalam yi dañoo bari, ndax aalamul arwaax moom ruux yi nga xam ne faatu nañ bu yàgg-yàgg dañ fay dikk, ak ruux yi nga xam ne faatoowuñ fa ñaare dañ fay dikk ci nelaw ci la ëpp ci nit ñi. Kon loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax. Ku gént sa patron di la yedd, maanaam di la balaame, nga ci jële xol bu tàng ak yi deme noonu, loolu ñaare mën naa tekki ay jafe-jafe sa digg ak moom. Bu fekkoon na koo xam ne day xëccoo lu mel ni ab liggéey wala marché wala yu mel noonu, ñëpp bokk di ko yedd, yedd koo xam ne amu ca naqar, jëlewu ca xol bu tàng, mbégte la ci am, loolu ak falu la ak loo xam ne da koy jot. Kon am na yaari yedd yoo xam ne mën nga ci jëleen yedd goo xam ne daal danga ci am gàcce wala jël ci xol bu tàng, lool mooy ñaare ay jafe-jafe. Wala bu fekkee dañ lay yedd nag te yëgaloo ko sa yaram wala boog amoo ca naqar, loolu mën naa tekki mbégte. Yedd ba tey dana tekki bàkkaar bu nit def, loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax. Yedd mën naa tekki bàkkaar boo xam ni nit da koy def wala njuumte lu rëy rëy, loolu it léeg-léeg ci gént mën nay màndargal loolu. Kon mbokk yi, ay takk-takk la yoo xam ne dana la dimbali nag ci yeneen yoo xam ne junjuma ko wala waxuma ko, Ndax xelam xel am xelkat daa war di xalaat, daa war di xelli, te junj war naa doy boroom xel. Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne baak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.